Expliqué léegi, mais est-ce que tey gis nañu ni vraiment y a une volonté pour que mbir yi taxaw ci yoon?
Ah, man de xaaruma ko ci ñi ñu jiite, ci askan wi laa ko xaar ak population bi, waaye fii nag jeunesse bi.
Askan boobu malheureusement ñoom ñooy fal.
Waaw, fekk jeunesse bi génnuñu TikTok, génnuñu Instagram, jógewuñ ci plage yi, dara du changer ci réew mi. Parce que xam nga lu tax? Boo falee nit, jox ko plein pouvoir, man mii ba ma faloon suba jox ma plein pouvoir, bu ma bëggee changer ba moytul ñi ma wër ne ma bu ko def, bàyyil noonu ndax nga protéger sa bopp. Il faut que jeunesse bi conscient, xam ni lii Yàlla def tey, sunu pétrole bi naroon na xelli, Yàlla def problème am ba ni ko Bamba waxee, ñu ne teen yi duñu bët. Sant Yàlla ndax moom lañ am, pétrole bi dong lañ dese. Yàlla na fa teen yi des ba 2024, parce que ñii ma gis boobu ba léegi, luñ leen jox ñu seeyal ko ci seen loxo di laaj leneen. Ku leen jox pétrole nga xamante ne c'est la dernière espoir de la jeunesse sénégalaise et de africaine, ku leen ko jox itam, fii la ñuy nekkaat man ak yéen rek di wax ba mujj gi ñu jàppee ñu ay waxkat, te foog naa loolu du
Alors ñu cërale woon, waaw, demal Fatou, ci lu gaaw rek.
Juste rek, CDC bi nga xam ne ñu ngi wax 60 milliards koppar goo xamante ne bu ñu jaayee suuf si mën na dugg ci gafa gi ci wàllu koom. Yow loolu nan nga ko gisee? Parce que am na ci ñoo xam ne méthode bi d'accord wuñ ci. Dégg nañ Mignane Diouf ne il faut que mu nekk une gestion inclusive, ku nekk mën ci wax, ñu door a jël yenn décisions yi par rapport à cela. Lan nga ciy wax?
CDC mooy.
Caisse de dépôt et de consignation.
Dañ ko c'est pas.
Vous n'avez pas suivi.
On leur a donné une assiette de 30 hectares ci aéroport bi pour ñu jaay ko ndax ñu am ci 60 milliards.
Gis nga fi ñu toll nii ci réew, gis nga waxi suuf ci boppam. Bon, man lébu laa nag, suuf rek la ko, waaye waxi suuf ci boppam ah.
Kenn bañu ko de.
État bi war na xeex ba gis nga man plage bi ñu wane léegi, man Mermoz laa dëkk. Plage boobu Ousmane Sonko fa laa daan tase ak moom avant muy nekk ay kii nii. Man plage boobu fa laay sangoo tous les jours. Mais gis nga ba ma ñëwee barki dem, gis ñooñu fi ñu xar, dama tiit. Man fi ma gis ñu xar ko def ko plateau, foofu montagne la woon, te dama tiit. C'est-à-dire que am na yoo xamante ni nga xool waa ji millions yu mu dépensé pour toj xeer yi ba def ko plateau, mais dama tiit. Loolu c'est trop. Gis nga yooyu, état bi na moytu homme d'affaires yi, parce que gis nga li ma gis nii muy ñëw, xale yi nii, gis nga même mi ngi wax, mais gis nga am na luy yot. Gis nga nit ñi, mécontentement nit ñi, kenn mënu leen yëkkati, mais gis nga bu ñoree, kenn mënu leen téye.
Yàlla bu mu ñor, te balaa muy ñor yàlla na fekk lépp.
Ah, commencé na ñor, baal ma, baal ma, commencé na ñor, parce que ñor na ba egg ci dënnu Abdou Karim Gueye. Mu wax ko ba ñu jàpp ko, yóbbu ko prison, mu nekk en danger de mort. Ba démb dafa fanaan ci perfusion ndax xol bu tàng ak yu mel nii moo ko révolté.
Ñu koy ñaanal Yàlla
Nañu ko libéré balaa dara di ko dal. Loolu moom mooy dëgg.
Aha, ñu koy ñaanal Yàlla fëgg ko boppam mu dellu si waat.